Ay salaamaaleykum gars yi, damay ñëwaat ci kaawu Daba Ndiaye ak jëkkër ji, parce que damaa génnoon ma leen Daba Ndiaye millions yi ne dañ ko koo may. Waxoon naa leen ko avant, du dëgg, dañ koy def pour buzz. Sénégalais yépp naan ma dangaa soxor, Adama ko lu baax lay bañ a gis, nit ku bon la. Fekk man dama koy def pour yee leen, bëgg jigéen ñi ñuy sëy te Yàlla tax. Millions yi ni dëgg ci internet bi dara du ci dëgg, dañ koy def pour yokk seen buzz. Ngeen weddi ma. Waxoon naa leen fi tamit ci diggante Yas ak ki nga xam ne mooy Jaylaa, ngeen nekk fa, ñii di nangu, ñii di bañ, ñii di nangu, ñii di bañ. Da ngeen a war a xam ne Adamo lu mu wax Sénégal rek xaaj bi dëgg la. Damaa maîtriser lépp toog. Man du ma journaliste de, mais man maa leen gën a ay, gën leen a informé. Chaque jour ma wax leen information bu amee di leen xaar. Adamo Boss Day Negri, man maa ci doy, man maa gaaw ci affaire yi, damay lijjanti lépp lu ma wax, dama koo xam. Damay sëy leen te Yàlla tax. Millions yi bàyyi leen, danoo bëgg a yàq xelu xale yu jigéen yi rek. Yaa ngi dégg, bu dugal seen bopp yi yenn yi, kenn mayu leen ay millions. Sëy leen te Yàlla tax, te Yàlla tax, million du dara. Dinañ déglu vocal yi, ñu continuer. Journaliste bi da koo laaj ne ko, déglu journaliste bi, après ma tegal la man ak waa ji. Déglu journaliste bi, jëkkër ji la, déglul Abdou Seck.
Ok, mais 30 millions yi ñuy wax, 30 millions yi dëgg la wala ay wax la nii rek, gars yi koy def pour buzz?
Ay tout, ay tout la, man dina am 30 millions jox doomu bi.
Ok, kon loolu yéen a ko defoon rek pour kii bi.
Voilà, man daal ma li no am na li ma jox, am na li ma ko digoon. Voilà, loolu yëpp it is what it is. Yow xam nga nu mu demee, ab yow doomu ndey.
Ok, mais yow li nga ko digoon def nga lépp. Yow mën ngaa waxtaan ak, parce que man li may wax ak yow, man ak yow la. Man bu ma dee wax comme tey jii maa ngi jënd samay information bopp.
Lépp lu ma ko digoon si àdduna def naa ko. Lépp lu ma ko digoon si àdduna def naa ko.
Oto bi ak 30 millions yi rek moo ci du dëgg.
Yëpp, oto bi, bu dee dëgg nga bëgg a wax, oto bi aussi sama mag moo ko moom. Oto bi si boppam sama mag moo ko moom.
Ok.
Kooku aussi fii la nekk. Kooku
Mais millions yi à peu près yow ba nga koy takk ñaata nga ko joxoon? Mais mën na 5 millions xanaa.
Yëpp 5 millions yi cash kay laa ko jox.
Waaw kay.
Loolu moom nëbbu ma ci.
Waaw, kon
Les 5 millions cash.
Ok.
Après oto bi aussi def naa ko parce que oto bi sama oto mag la.
Sa oto maa la, mais da nga ko koo jox wala da nga ko koo kii nii rek pour mariage bi gën a kii, comme ni boy yi di def?
Pour mu gën a yëpp loolu donc pour mu
Waaw, pour mu gën a dox, pour mu yokk buzz quoi, ndax loolu lan waxoon même ci kii bi seen buzz bi dañoo waxoon ne may nga ko 30 millions ak kii.
Ok, les gars yi dañuy ñëw ci journaliste yi koy laaj. Am na journal bu ma gis mu laaj ko benn journaliste, xam nga lu mu ko wax, ama xool.
Mais dañ doon wax également ci da nga ko may 30 millions, xaalis bëri nga ko may bi nga ko, mais comment, naka la mën a nekkee nit boobu musul gis nga yónnee rek ñu may la ko nii quoi?
Xam nga sëñ bi nit.
Jëru sax eggale, dama bëgg ngeen xam ne rek lépp ay duul la. 30 millions amu fa, lépp ay duul la. Sëy leen te Yàlla tax, sëy leen te Yàlla tax, sëy leen te Yàlla tax, sëy leen.